Juma ji ñu def ab marche ngir kon daal di exiger, niñ ko waxee entre guillemets, ngir ñu daal di sàkk kon ci li nga xam ne moo di ci nguur gi mu voté ci nu mu gën a gaawee li nga xam te moo di loi buy criminaliser lépp lu jëm ci wàllum homosexualité fii ci réewum Sénégal. Dem nañu sax ba ki nga xam te moo di Abdou Karim Gueye, gis nañu également mu ne day fay may délai nguur gi fii ak 6 mois, bu ko daal di buñ ko daal di jëmmalul, ñoom dinañu daal di dem ba ca kanamu palais ba manifester fa, wala ñu xool yeneeni moyens yoo xam te ne dinañu accentuer foofee li nga xam te moo di seen xeex bi. Ci wet gi également, le lendemain gis nañu le porte-parole du gouvernement, moom Moustapha Ndiek Sarré, mu ne loolee bu ñu demee ba loi ba yegg ca Assemblée nationale, ñi nga xam te ñoom di waa PASTEF diñ ko daal di voté. Laata loolu également gisoon nañu ki nga xam ne le président du groupe parlementaire Ayib Daffé ak ñam ci àndaloon dalaloon ñi nga xam te ne moom di waa Sàmm Jikko Yi, Ànd Sàmm Jikko Yi, ngir ñu waxtaanee loi bi nan lañ koy tëralee ak na nga xam te noonu la ñuy def ba daal di ko effectuer ci mu doon loo xamante ne lu ñuy daal di jëfee la fii ci réewum Sénégal. Sa jàngat d'abord par rapport ak marche bi, na nga xam te ne noonu lañ ko defee ak la ca tukkee lépp, laataa ñu ñëw xëy na ci li nga xam te moo di mbirum législation beeg yi ni mel.
Waaw, xam nga, au Sénégal, diggante 2022 jàpp 2023, wala sax depuis 2021, dafa am ñu jug, parce que dafa commencé woon récurrent ay yenn faits yi ci place publique bi. Ñu gis ay faits yu am. Jàpp ne dafa am ñoo xam ne dañu nekk derrière di jéem a def promotion wu LGBT. Léegi, pour faire face à ces gens là, ñu proposer ak leeral bu am solo. Mohamed, mooy on parle souvent de criminalisation de l'homosexualité, mais en réalité modification bu loi bi la. Ci code pénal, loi bi wax ci mbiru ngóor jigéen, moom la ñuy modifier. C'est pas que dañuy criminaliser homosexualité, donte terme boobu la ñu am habitude di utiliser, parce que loolu lañ tàmm di gis. Mais boroom xam-xam yi bi ñu waxtaanee, il s'est trouvé que dañu ne criminalisation du solution bi. Nekkul moo war a indi solution, parce que mën nañu jël exemple viol, wala nga jël exemple vol de bétail, wala nga jël exemple drogue. Dañ ko criminaliser. Waa criminalisation bu drogue lan la jur?
Teewul ba léegi.
Drogue baa ngi am ba tey. Et ba tey dafay am ay victimes, c'est-à-dire des gens yuy dem passer des mois, voire des années en prison, alors que seen yoon newul ci biir bi. C'est-à-dire ay nit dañuy toog, benn waay yor benn joint ci poche am, wala waddal benn joint ci suuf, ñu jàpp cinq personnes yóbbaale. Si ñoo xam ne peut-être seen yoon newul si ki yor joint bi ak seen yoon newul si. Juste parce que loi bi dañ ko tëggee noo xamante ne nii bàyyiwul, rendrewul en jëlul en compte lu mel ni yenn insécurité juridique yi. Parce que dañu ne loi boo xam ne dañu ko bindee baaxul, dafay mujj nekk source d'insécurité juridique. Loi dafa ñëw pour teg yoon, waaye boo ci juumee mbaa nga bindee ko noo xam ne leerul rek, mooy nit ñi dañuy exposé wu ci loi boobu. Loolay waral tey nga gis un jeune homme boo xam ne dañuy xëy ñu ne diwkat mi ngi ci kaso bi depuis at, dañ ko jiiñ viol, waaye amul benn preuve bu leer boo xam ne waroon nañ ko see mën a teg loxo ba tëj ko ci kaso bi. Donc pour éviter xeetu situation yi nga xam ne dund nañ ko ak le cas de viol, dañu criminaliser.
Mu am ay victimes.
Mu am ay victimes. Drogue, même chose. Ñu ne léegi ce qu'on va faire mooy dañuy modifier la loi. Léegi nag modifier loi bi, nan lañ koy modifier? Mooy dañ koy bindee noo xamante ne nii day leer naññ, ba pare tenir en compte yi ma la wax. Mouhamed, dañu posé wu ay questions et ce qui fait la différence mooy, xam nga ni tey ji bu la nee par exemple ki la yoreel bor, ki nga ne fay ma sama xaalis, mu ne la may ma ba ginnaaw suba, ak ki nga ne fay ma sama xaalis, mu ne ma fayu ma la, bokkul. C'est ce qui fait la différence, c'est-à-dire attitude bi ngay am ci ki la ne naa la fay ginnaaw suba. Sëñ bi kooku neex naa waxtaanal, il suffit juste de la patience pour gérer ko. Waaye ki nga xam ne da nga ko ne fay ma, mu ne la sëñ bi fayu ma la, situation day am. Nguuru Macky Sall dañ leen wax waxu homosexualité, ñu taxaw won Sénégalais yi ne leen defuñu loolu, modifié wuñu. Déjà d'ailleurs cette loi yi ñu bi ñu doon rejeté, c'était pour modifier cette loi. Ñu ne ñoom duñ ko def. Nguur gi ñëw.
Nga ñëw am ay députés yoo xam ne dañoo taxaw volontaire ne la ñun on est d'accord pour que ñu porter cette loi, modifier loi bi, yóbbu ko à l'Assemblée nationale.
Porter.
Juste prenons le temps de bien travailler sur façon bi ñuy rédiger loi bi. Loi bi dañ ko war a bindee noo xam ne lii ma fi wax yépp du ci am, muy insécurité juridique yi, mooy dafa war a am efficacité, parce que boo ko booy modifier daa am loo ci jublu, daa am loo bëgg a éradiquer. Waaye nga modifier loi ba pare góor jigéen gën a réglé wul benn problème, amul sens. Donc loi bi dafa war a am efficacité. Léegi loolu yëpp pour liggéey si il faudra nga am temps. Mais léegi li tax ñu mën a àgg foofu mooy ñii war nañ leen la volonté que ni lii bëgg nañ koo def. Le porte-parole du gouvernement, ki yor kàddu gouvernement du Sénégal, su waxee waxam engagé le président, engagé le premier ministre, taxaw ne la ñun on est contre l'homosexualité de manière claire. Sëñ bi, loolu ana polémique? Looy polémique ak kon ngay polémiqueel? Ànd Sàmm Jikko Yi yëkkati loolu am si satisfaction, ñu dalal leen, le groupe parlementaire dalal leen, waxtaan ak ñoom ne leen nous allons travailler ensemble pour rédiger cette loi. Et loolu dafay indi constance par rapport ak discours bi Ousmane Sonko teniroon bi waa Ànd Sàmm Jikko Yi bëggee defar loi boobee ñu présenté woon. Lii la leen waxoon mooy ànd naa ak yéen, waaye attention, nañu def attention ci façon bu ñu koy rédiger. Mais loolu moo teewaat ni waa léegi sëñ bi yow lii nga bëgg, ñi ko war a def nangu nañ, nee nañ pare nañ pour def ko, waaye dañ ci liggéey. Lu war a indi polémique? Ngay dem di tëdd di bërëngu si ay suuf ak di prier ginnaaw.
Ku doon bërëngu.
Abdou Karim Xrum Xax yaa xam te woo lu dul prier camion mbëkk la mais chatatatat. Xam nga man Abdou Karim Gueye nañ ko jàppale ñu xool kii est-ce que tout va bien dans sa tête quoi.
Pourquoi pas?
Waaye saa waay Abdou Karim Gueye yi muy def nii si yow, et puis nga gis benn Abdou Mbow bu fële fële.
Waaw, foofu la ñu jëmoon par rapport ak xëy na moom Abdou Mbow gis ko fa keroog présence am moom également muy àddu jëme ci li ni mel ngir xëy na ñu daal di taxawal li nga xam te moom moo di loi boobee ñooñu di xeexal, que ça soit waa Jamra wala waa Nitu Dëgg. Waaye ci jamono ji ca gannaaw jamono ji nga xam te ne moom mu ngi bokkoon ci groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar foofee ci Assemblée nationale, gisoon nañu xëy na proposition de loi boobu ñu indi woon ko foofu en commission, d'abord ñu rejeté woon ko. Tey xëy na mu taxawaat di sàkku que ñi nga xam te ñoom ñoo fi nekk jamono ji nañu jàllale loi boobu. Loolu également noo ko mën a jàngatee, ndax dafa am peut-être lu changé ci diggante bi ci loi bi wala c'est la même loi bi nga xam te moom lañ fa indi woon?
Xam nga ñoom ndeysaan Abdou Karim Gueye beneen cas la, baal ma sax pare si moom soog a dugg si ay Abdou Mbow ak ñooñu. Abdou Karim Gueye man dama, c'est-à-dire xam nga ni dina wax nga comprendre kii. Lii moo tax muy wax, mais Abdou Karim Gueye c'est une personne boo xam ne doo ko comprendre moom. Kenn xamul lan mooy combat am quoi. Moom day xëy benn jour rek xalaat benn affaire dem ànd ak Jamra, benn ONG boo xam ne daal. Moom à chaque fois il faut que polémique di am, c'est-à-dire yow, lii moom nga bëgg, lii mooy sa objectif. Kaay ñu ànd si loolu, nga ne bëgguma. Yow daal faaw nga dem marché, faaw nga dem bruit. Loolu nag lam si jublu moom moo ko si xam. Mais wax dëgg yàlla lii bu amee, Ànd Sàmm Jikko Yi comprendre ne wax dëgg yàlla ces députés ils sont prêts pour nous accompagner si loolu. Mais dañoo am satisfaction ci loolu, nekk si liggéey gi. Préparer loi bi, defar ko, càmbar ko, waxtaan nuñ koy defee. Comment on va rédiger cette loi? Par exemple, mu indi ñaari question rek. Góor jigéen bu ñu modifier la loi 300 la article 319. Suñ ko modifier ñu ne léegi góor jigéen bu def nangam wala ku def nangam dañ lay tëj. Fu ñu koy tëj?
Donc dafa laaj ay accompagnement.
Mais looloo tax mu war a laaj réflexion bu yàgg. Moo tax ma ne la, lii def différence bi mooy, su fekkee da ngaa ne damaa bëgg ngeen criminaliser, ñu ne la criminaliser wuñu, mën nga dem ci front. Waaye buñ la ne d'accord dañuy criminaliser, dafa am lu bari lu ñu war a waxtaanee. Mooy est-ce que xel nangu na ñu dajale des prisonniers wala ñu ne dañoo créer benn chambre wala benn prison pour des homosexuels, ñu dajale homosexuels yi foofu seen biir? Yaa yee ree. Est-ce que xel nangu na loolu?
Ça mérite réflexion.
Kay lii daf lay wan ne lii du benn affaire boo xam ne da ngay xëy rek di yuuxu naan woy nañu def nangam. Non, non, c'est pas ça.
Réflexion la laaj, waxtaan, càmbar. Lii suñ ko defee lan lay jur? Lii suñ ko defee lan lay jur? Nan la ñuy définir kat lii boo ko defee wàcc nga yoon ba yoon mën a tegu ci sa kaw. Bu yoon tegoo ci sa kaw, naka la ñuy def? Ndax dañ lay tëj yóbbu Rëbës gële? Ndax dañ lay jaxaseeg ña doonul li nga doon ñu dal sa kaw? Tey nga jàpp ne tey boo ubbi woon benn chambre fële à Rëbës, loolu sax man bañu ma ko, boo fa dugaloon benn waay duñ ko sàqal pexe. Yooyu yëpp lu ñu war a mën a xalaat la. Est-ce que da ngay créer foo xamante ne nii, man par exemple bu doon maa joxe idée, dama naan nañ leen defaral ay cabines yu toll nii, ku si ne ñu roof la fenn. Bu doon man maay joxe idée bi, dama naan nañ tabax ay kii séparation yu toll nii, ku si nekk, ku si ne ñu roof la si benn, parce que ay góor jigéen kenn du leen dajale si néeg. Waaw, parce que la ngay bañ su boobaa moom foofu lay gën a.
Te mënoo leen a boole ak yeneen prisonniers yi également peut-être loolu.
Léegi yow imagine lii rek jar na réflexion. Man nag jox naa leen solution bi, nañ leen defaral ay kii cabine yu ndaw yoo xam ne ku ne mën nga ñuux fenn rek. Waaw, parce que ñoom moom jaruñoo xool nu ñu leen di traité yooyu daal.
Par rapport au
Góor jigéen amul droit quoi. Jarut a xool ay nii lañ koy.
Ah déet, am nañ droit.
Buñ sañoon sax nag ñu weesoog ñoom ay tëj yi, waaye comme si république lañ nekk daal, nañ ko xam nuñ ko waxee noonu rek.
Ñu sur le cas peut-être de Abdou Mbow, ngir jeexal ci mbir moom Abdou Mbow.
Waaw, Abdou Mbow, bi ñuy modifier cette loi bi nga xam ne moom moo jëm si loi article 319 bu code pénal bi wax ci acte, ay acte contre nature ak yooyu. Léegi li ñu bëgg mooy au lieu de ñuy wax acte contre nature, dañoo bëgg a wax ay baat, utiliser ay baat yu leer naññ, yu leeral ne lii ak lii ak lii la yoon di bañ. Yow ba ñu indee tey cette loi, yow yaa wër dem toog fu ne déjà xas ànd sàmm jikko yi. Te ñii di wax nii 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 jamono boobu ils étaient pour ce combat, mu taxaw jàkkaarloog ñoom. Musuñoo. Est-ce que tey lii porte-parole du gouvernement wax ne leen dinañu criminaliser homosexualité, autant est-ce que Abdou Mbow seen gouvernement defoon na ko? Déedéet.
Dinañ voté loi bi.
Le président de la République Macky Sall, bi mu demee ca tubaab ya, c'est benn émission bañ ko laajee sur la question de l'homosexualité, lan la répondre? Que ñun état du Sénégal amuñu benn problème ak góor jigéen suñ dëkk bi. Ndax yéen dañ ko laaj ndax yéen góor jigéen foofu dañ leen di punir, mu ne non non, amuñu problème ak ñoom, ñun duñ leen punir. Dem leen wëri ji vidéo bi, ñun punir ñu leen, suñu yoon newul si ñoom. Su problème di am kay ñoo askan wi la, waaye ñun état amuñu problème ak góor jigéen. Loolu lu muy firi? Et puis certains me disent Ousmane Sonko a dit que homosexualité dañu ko tolérer au Sénégal. Mais sëñ bi, xam nga parfois dañuy dégloonte su suñuy wax dara. Si on pense à criminaliser wala di modifier une loi, c'est parce qu'on a ce sentiment là qu'on commence à tolérer homosexualité bi. Maanaam tolérer gi ñu ko taw wax bi ñu koy tolérer moo tax ñu ne nañu àgg si gën a corser mbir yi. Su doon tolérance amul, lu ñuy doyee criminalisation wala di modifier loi? Kon su ñu la nee l'homosexualité est tolérée au Sénégal, accepté ko. Su fekkoon toléré wuñu ko, kenn du dem di wëri ji naan da ngay criminaliser. Moo tax parfois bu ñuy wax il faut ñuy déggante, c'est-à-dire le premier ministre n'a pas dit que peut-être ñun suñu vision il faut que ñu tolérer. Déedéet, dafa ne c'est toléré au Sénégal. Maanaam Sénégal gii ñu fekk fii, dañoo fekk ne góor jigéen mosoo gis Sénégal bu dem fekk benn góor jigéen fee ne faat ko wala nangam ak nangam te yoon du la topp. C'est toléré. Mais léegi tolérance boobu noonu waruñu sa yem de, mooy dañoo war a fexe ba mais humanité si boppam moo war a àndoon, moo waroon a ànd xeex góor jigéen. Gàtt xel ak nañu ma baal, dof gu nit dof mooy waral nguur jigéen di am. Parce que tey yow cette humanité là, mais lan moo leen fi indi? Union entre góor ak jigéen moo fi indi nit ñi. Waa léegi bu ñu demee ba léegi bëgg a créer, su ma xoolee su sunu documents yi ku ñuy bind ay genre sax daf may def reetaan. Yàlla góor la sàkk ak jigéen. Loolu c'est-à-dire dafa am des questions yoo xam ne jarul jéem a comprendre, jarul jéem a sëñ bi góor moo am ak jigéen, keneen ku dul loolu sa aqal leen ko pexe, loolu mooy dëgg. Loolu nag il faut nga taxaw si dëgër si. Et li leer ba leer mooy même ces pays yi koy accepter, à un certain moment ils comprendront que loolu daf leen di delloo ginnaaw. Su ñuy wax si wàllu politique, yan dëkk, yan puissance ñoo téye àdduna bi actuellement? Mais gars yi jamono ji Japon ak Chine mu ngi leen di bëgg a rey. Lan moo leen ko may? Saa waay dañuy dem di takk si sëy yi, gars yi di sëy, di am ay doom, di jur, di am ay 10 doom, ay 15 doom, ñuy màgg.
Di jàng, di am xam-xam, di liggéey. Seen dëkk bi bëri des milliards de ay population milliards. Ñuy liggéey dëkk bi, léegi dëkk bi di am xaalis. Ñuy dugg ci armée bi, ñuy am puissance militaire. Waaye dëkk boo xam ne ay ñaari góor dem tëju fee di caaxaan. Mohamed, c'est pas intelligent. Même boo génnee cadre gëm-gëm ak cadre diine ak yooyu, waxuma yooyu de, mais si nit buy xalaat kese. Góor jigéen, c'est pas intelligent. Yow Chine dañ ne la saa waay ñooñu ñoo nekk di conquérir àdduna bi. Lu tax? Parce que dañoo sakkan. Seen bëriwaay. Maanaam loo xamante ne nii yow xoolal tey dans certains pays da ngay dem réewu tubaab yoo xam ne dañuy toog jékki-jékki ci benn moment ci at bi, ñu ne nañu ubbi suñu buntu, ay africains ñëw liggéey ci. Dëkk boo xam ne amoo doom yu la liggéeyal. Su dee ñi leen waroon a jur ñoom góor ñee ñu ngi dem beru fële, jigéen ñi dem beru fële, nu ñuy liggéey dëkk ba? C'est pas intelligent. Donc ñun ñu am chance su tey ancré ci yenn valeurs yi. Waaye mu am ñoo xam ne loolu daf leen a déranger, bëgguñu loolu parce que sous développement wu Afrique, suñ ko bëggoon fexe saxal, dañuy fexe ba caaxaan yooyu dugg fi. Bis bu fi duggee moom mooy c'est foutu pour nous. Mooy ñun lu ñu doy waar doy waar, nañu fexe ba tegaat ci raay bi, waaye nañu fexe ba réussir benn mbir, mooy caaxaan yooyu moom na yem fële. Nañu am une population saine boo xamante ne nii, mais avec le temps ñu gën a investir ci njàng mi, gën a investir ci nu ñu njiit yi gën a jub, gën a doxal yoon. Afrique, comme ni ko Ousmane Sonko di waxee yàggul dara, moom moo yor avenir u àdduna bi. Mais bis bu ñu réussir ba jël caaxaan yooyu dugal ko en Afrique, mooy musiba am na. Donc loolu il faut que ñu comprendre ko. Abdou Mbow, yaa ngi taxaw ne loi bi du fi jàllee démb. Tey nga ñëw taxaw di kaas naan nañu criminaliser homosexualité. Léegi ki am expliqué benn affaire, xam nga lu tax waa APR di kaas criminalisation homosexualité? Dérangé wu leen affaire homosexualité, safu leen, xamul lu leen neex. C'est dañoo gis dans d'autres pays. Et foofu li Ousmane Sonko doon wax keroog ak réewu AES yi ak réewu CEDEAO yi day jëlaat beneen sens. Mooy dafa am benn ci réewu Afrique yi, le Ghana. Ghana dafa criminaliser homosexualité.
Ghana
FMI ak Banque mondiale ak partenaires techniques et financiers yi ne ko: sëñ bi, comme da ngaa criminaliser lii, sa alal, suñu alal dootoo ko jël. Parce que da ngay violer ay droits minorité. Ñooñu pour ñoom si seen xel yu gàtt, Sénégal suñ leen buuxee, maanaam jàpp régime bi gëtam leen ba ñu signé, ba ñu criminaliser homosexualité, li muy jur mooy dootuñu mën a dem lebi ji. Pour que ñoom seen rêve bi ñu am ñoom seen biir xol mooy sénégalais yi xigiif sonn naan waaw, rëcc nañu régime bi bañ leen falee ba léegi dañoo sonn, dëkk baa ngi nii dafa metti, Macky Sall sax ba mu fi nekkee. Seen rêve dof yooyu ñu yor, pour ñoom loolu leen ko war a may, mooy nañu pousse régime bi mu criminaliser homosexualité. Su ko defee ñoom ñu am des difficultés ci wàllu koppar.
Wàllu économique.
Loolu la ñu ñoom, loolu mooy seen, c'est-à-dire loolu lañ ci jublu ñoom. Mais ce qu'ils comprennent pas, c'est que ak régime bi c'est tout à fait différent. Moo tax li Ousmane Sonko doon wax ci réew Afrique yi mooy imaginer tey FMI su bëggee taxaw ne Ghana, comme da ngaa criminaliser homosexualité, doo sama xaalis dootu fa dugg. Mais 50 autres pays d'Afrique ne ko: sëñ bi, xam nga lan la, ñun suñu bopp, ñun 50 pays ànd nañu, ñun ñëpp léegi dañu criminaliser homosexualité, léegi sanctionné ñu ñun ñëpp. Est-ce que FMI dina sanctionné ñëpp? Loolu tax solidarité bi am solo, solidarité bi woote entre les pays am solo. Mooy sëñ bi, ay nit bu dee vous êtes liés, ni ko Ousmane Sonko waxee, par l'histoire et la géographie et au-delà de ça ay valeurs yu universelles yu réew yooyu di partager. Maanaam réew yooyu foo si dem dafa am ay valeurs yu ñuy partager. Kon ñooñu ils sont obligés tey bu dee dafa am ay organismes internationaux yu toog fee naan la waaw, da ngaa war a accepter góor jigéen.
Di commander.
Suñu réew yi suñu defoon bloc ñun ñëpp ñu ne voilà, déjà sax léegi ñun suñu réew yëpp léegi ñun on est contre l'homosexualité, du neex a xeex. Waaye benn réew cundum comme le cas de Ghana taxaw fële ne woy léegi criminalisé naa homosexualité, ñu ne ko sëñ bi, léegi xaalis bi desoon fii sax ñu waroon la kaa jox, joxatuñ la te dootuñu la joxati xaalis. Moo tax yaakaar ci autonomie baax ci réew, mooy sa développement nga yaakaar ko ci koppar gi génnee ci réew mi, respecté gu ñuy respecté impôt. Dem rek sama benn xaritam moo koy fàttali naa ma del wax si impôt na ko gars yi respecté, c'est parce que koppar gi moo war a dugg.
Habib.
Et on voit que jamono ji bagage yaa ngi bougé si premier semestre bi rek li dugg ci alal ci wàllu fisc, mais dalay wan ne nit ñi bañu ñu fay l'impôt, mais juste dañ ko teg ci loxo yu wóor ñoo xam ne duñu détourner xaalis Sénégal. Par rapport à sujet homosexualité daal, liñ ci mën a jàpp mooy njiit yi nee nañ nangu nañ ko, bëgg nañ koo def. Loolu la Ànd Sàmm Jikko woote, loolu la njiitu réew mi wax, loolu la premier ministre wax.
Loolu la seen ay député taxawee ne leen bëgg nañu travailler ci ab proposition de loi, wala sax pourquoi pas ab projet de loi bu jëm ci loolu. Donc ñu def ko. Léegi nag ña nga xam ne ñoom
déjà le porte-parole du gouvernement mel na ni côté boobu indi na ci ay assurance yoo xam te ne jëmee na ko si ñooñee di sàkku mbir mi leen ne bés bu loi bi ñëwee foofee ci assemblée, ñoom seeni député pare nañ ngir voter ko. Donc loolu rek assurance la.
Léegi yow, léegi léegi man léegi ñii kaas doo leen ma woon fii nga laaj leen léegi yéen, c'est quoi votre problème?
Waaye Abdou Karim ultimatum la joxe de.
Mooy yow, kan la jox ultimatum?
6 mois.
Chattt, Abdou Karim Gueye, man da kaam daf ma jaaxal quoi. Yàlla xam ne parce que parfois c'est dans ce pays nit lu mu def lu nekk war nga mën a comprendre li tax muy def loolu, wala moom nan la gisee mbir yi bay doxee noonu. Mais Abdou Karim Gueye, man xaw ma quoi, xaw ma dundam gee ko soof muy prier ci tali beeg di dugg ci suuf oto yeeg. Man comprendre ma quoi Abdou Karim Gueye luy problème am.
Marché bi daa gaaw.
Jamra, Mame Matar Gueye moom it, yow sa ndaw la ya doon xeex loolu te am taxawaay si diine ji, ñoom ñoo taxaw ne imposer ne lii la ñu bëgg. Les représentants du peuple ne leen kaay leen ñu liggéey ci loolu. Yow doo xool noo jéem a jegee ñooñu ngeen travailler ci loolu. Bu dee looloo la tax a jóg. Su dee da nga am sa beneen agenda nag, yow nga wax sénégalais ne leen sëñ bi man sax léegi xeexatuma góor jigéen, man maa ngi ci yeneen affaire, may leen ma ma marche. Wala bu dee man homosexualité business ci loolu laa bëgg a nekk, nga wax loolu sénégalais. Mais munoo tey jii sëñ bi gars yi di régler problème bi fii, yow nga bëgg a bàyyi loolu dem nekk ci yeneen i caaxaan. L'essentiel c'est ça, mooy que Sénégal jël ay responsabilités am. Te loolu dama la ko wax ci président de la République ni mu ko taxawee, premier ministre ni mu ko taxawee. Le premier ministre l'a dit, le président de la République l'a dit. Président de la République te fa mu ko waxee, kuy làqatu di ko wax si néeg du ko waxee foofu. Président dafa dem assemblée générale bu Nations Unies, jàkkaarloog àdduna, wax si sujet yu bëri, waaye ci biir sujet yooyu mu fàttaliwaat àdduna bi yépp ne leen yéen seen valeur yi ngeen am seen biir dëkk, seen valeur yi ngeen am seen biir dëkk warut a doon forcément ay valeurs yu universelles. C'est pas parce que yéen nii ngeen gisee rek noonu la war a demee. Ousmane Sonko joxe exemple ne yéen a ngi nii, ñun suñu demee seen i réew sañu ñu faa am ñaari jabar, parce que yéen seen i règle loolu la, ñun on respecte ça. Booy tukki, soo fa demee doo fa déclarer quatre femmes, kenn nga fa mën a déclarer. Waa léegi ñun niñ doonee ay jullit mën a am ñeenti jabar, te bu ñuy tukki mën a kan moo sañ fii di gàddu say ñeenti jabar ne sama ñeenti jabar la ñu yóbbu leen si réew yooyu? Doo ko def. Waa léegi ñoom ni ñu amee seen i règle seen biir dëkk ñoom ba nga mën koo respecté, yow it sooy ñëw Sénégal ak loo mën a doon respecté na ñun suuf si ñoom lii mooy seen i règle nga respecté ko. Ku ko mënut a respecté ñu tàllal sa nu nara Mouhamed. Loolu la affaire bi, maanaam tolérance zéro bi foofu la war a amee. Donc loolu nekkatul problème, du sujet à polémique. Ku amul loo polémiquer, réew mi ngay xëy suba ku ne di doxal, amoo loo kaas, nga ne da xaaral ma la nga amu ci homosexualité pour def marche, nga marche mu fiasco.
Pour exister.
Mais sëñ bi demal nga toog nga may ñu jàmm quoi. Loolu c'est-à-dire muy homosexualité, muy dialogue nag, du sujet bu nit war a jël pour exister wala nit ñi dégg la. Bii moom xam naa ne luppe la. Porte-parole du gouvernement nee na dañuy voter cette loi. Député yi nee na dañuy voter. Président nee na dañuy voter. Premier ministre nee na dañuy voter. Léegi loo bëggaan yow? Nañ ñu may waay.
Jërëjëf, merci beaucoup Momo. Jaajëfal ko bu baax a baax, jaajëfal également mbokk internet yëpp ngeen gën a aimé waaye également partager lien bi. Jaajëfal ku si mel ne Serigne Saliou Fall, Issa Diouf, Abdoulaye Touré, Mr You, yéen ñëpp, Sadbou Ly également, soo dama xem sey.